Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek dénomination mbedd yi nga xamante ne rek moom la ñu tuddee woon ci réew bi di Sénégal ñeel espace public bi nag, ginnaaw xeex bu am solo bi nga xamante ne rek njiitum réew mi ak élimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag jot nañ ko xeex ngir nag ñu soppi yooyu les tours. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nekki tey jii nag ñoom ñooñu daat nañ koy fësal ginnaaw bu ñu yàggee xeex nag ci décolonisation daal di fi jógee ko mu ñeel suñu espace public. Moom maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko nag moom moo ko njëkk a commencé rek foofa ca diwaan bu Ziguinchor. Ci naka noonu nag kii président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel ni rek dëggal na yooyu les mbir. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daat na koy fësal ne nag Sénégal bu souverain la ñu daal di bëgg. Looloo waral nag lépp loo xamante ne rek suñu espace public bu ñu moom la suñu bopp nag, pare nañ rek pour décoloniser ko. Moom nag njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na jël boobule dogal nag ci ab conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki àllarba yem ak 2 fan ci weeru avril ci atum 2025 ngir changer nag turu ki nga xamante ne rek moom mooy boulevard général bu De Gaulle, daal di koy dippee nag kii di Mamadou Dia. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne nañu daal yeneen xàll yi nga xamante ne rek tuddee nañ leen nag tudd France wala sax peut-être nag ñu daal di leen tuddee li nga xamante ne rek moom mooy ay tur, dinañ leen soppi ci nu mu gën a gaawee. Moom député bii di Guy Marius Sagna daal dinay gis ne rek kii di De Gaulle mësul xaritoo ak Afrique, rawatina nag sénégalais yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy fësal ginnaaw bu mu waxee nag kii di général de Gaulle impérialiste colonial la woon te jot na nag moom moo gënoon a yées. Du samay kàddu, kàddu Guy Marius Sagna la. Ci naka noonu nag la mu dal di xam leneen na amul benn édifice boo xamante ne rek tey jii mérité na nag ab turam, looloo waral ñu daal di koy tuddee. Même kii di Faidherbe bi sax moom ci jëmee boppam nag turam rek mérité wul ab édifice ci réew bi di Sénégal. Ci mbir mu nu mel nag nee na xeex bi nga xamante ne rek jot nañ koo xeex mu ñeel décolonisation suñu espace public, maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko daal dina koy door ak njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te mbir mu nu mel nag dinañu ko weer ci réew bi di Sénégal, ndax Sénégal bu souverain la ñu daal di bëgg, waaye nag Sénégal boo xamante ne rek bu décolonisé la ci espace public am. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu jaajëfalee nag njiitum réew mi ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.